Xam naa damay ubbi rek kàddu ci ndigal, waaye li war yëpp bu sa kàddu ñëwee, kàddu jëwriñ sëñ Xaadim ñëw, sëñ Mohamed, fa tabaarakallaahu dana mat sëkk. Kàddu yi nag kàddu yi cant rek la, yoo xam ni sant la bu bàyyikoo ci suñu kilifa gi toog taxaw di Serigne Cheikh Daouda moom Serigne Saliou. Waaye kàddu cant la gu ko taalibe yëpp ak soppee Serigne Saliou di sant ak njabootu boppam, di ko seedeel mbokki boppam yi taxaw, nga xam ni bu yabaloon kenn ci ñoom rek mu ñëw taxaw fii ñu xoole ko jëmmam, te bu boobaa mu doon mbégte mbooloo mi yëpp. Li tax bëgguma woon a yëkkati kàddu mooy sama kilifa dafa taxaw nii, te moom bu taxawee buñ sañoon dañuy taxaw rek nekk ci ginnaawam déglu ko, waaye moo ñu jox ndigal. Sëñ Daouda, murid yëpp a ngi sant, taalibe yëpp a ngi sant. Bari na lool bu dul woon ak sa jëmm nii ñu ko amee ci lëggeel Serigne Touba mën nañ koo bañ a amee noonu. Waaye nag ngay buntu boo xam ne wax naa la ko ca xel koom, kenn du jaar ci yow xeeb mukk dara Serigne Saliou, waaye ku jaar ci yow xeeb même Serigne Saliou. Buntu nag li am solo mooy bu fa say waajur ñëwee taxaw fa, say maam ñëw taxaw fa, boo ko feesut itam taxaw fa ba ku ñëw fekk la fa. Waaye buntu bi nga taxawee dafa tabaarakallaahu dara manqué ba nga àndeeg Serigne Saliou ci 15 at ak tey, loo defal Serigne Saliou tey bu subaa nga yéene ko lu ko raw. Serigne Saliou nag lu ko waay yéene mu dal la. Yàlla na nga fi gën a yàgg te gën a wér. Liggéey bii la Serigne Cheikh sant, fa tabaarakallaahu lu waay yor ba jàpp ni war ngaa mën a am ndigalul Serigne Cheikh, nit yor na lu ko ëpp di ko xaar tamu ko. Yow nag loolu ndimbal la ak nangu gu la Serigne Saliou nangul. Bi ñuy xool barki démb ñu ni dañu ñibbi démb wala tey, may leen juróom yi mënut a ñàkk. Dañoo ñëw talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, samedi, tey muy juróom. Te Serigne Saliou mooy juróomeelu xalifab Serigne Touba.
La ilaha illallah.
Addina bi continent yëpp boo ko doon xool 5 la. Ñii fi yàlla teg ñu ne ci réew mi sax cinquième régime présidentiel la ñu nekk. Kon chiffre juróom mënut a ñàkk ñëw, ñëw na tey. Waaye ci sa jëmm nag la ko yàlla jaarale ci barkeb Serigne Saliou. Noo ngi ñaan nga yàgg te wér te am te dolli ko. Ndax yow loo am yéene nga ko Serigne Touba. Yéeno yemoo ci yéene ji doyoon na, ndax innamal ahmalu binniyaati, waaye dañ cee boole jëf nag. Te wax di awaa ijal lazina daamoo fii xidmati wa hablahul maraamu. Sëriñ bi bis boo jógee ni maa ngi ñëw bégal ko, mu sol la baatin koo bëreel daaneel ko. Bis boo jógee ni maa ngi ñëw xabal ko, mu daal di lay dammate dootoo bàkku. Bis boo bañee mbiram tasaaroo jëm kaw, mu daaj la koo dajal mu naan la way yow. Bis boo jumee ba jëm ci ak njabootam nag, day mel ni gaynde gu ñu laa lay doomam.
Góor.
Njaboot gi foofu laa bëggoon a taxaw. Am na njaboot goo xam ne deret leen ci boole, am ñoo xam ne xolo leen ci boole. Tey hôpital boo dem am na journée boo xam ne don de sang lañ koy wax, maye deret. Waaye hôpital bu ñu mayee xol amut. Doomi xol yi Serigne Saliou ngi nii taxaw. Kii Serigne Saliou ko boole ci boppam, jëfloo ko, liggéeyloo ko. Dama koy wax sànq coota bi, ma ne wa bil qur'aani wa bi tawreeti summa bii daawooda jaa bihi. Sëñ Tuubaa dafa def tawasul ci góor yàlla yëpp. Ma ngi ko tëjee bi jaayi Jibril lasta jib suaali wa balli xan nii mabla xar rijaali. Waaye daal man musuma xam ba mu tollee wa bi qur'aani wa bi tawreeti summa bi ma daawooda jaa bihi, musuma dégg Daawuda moo xam ni mel ne suñu Daawuda bii. Yàlla nañ fi gën a yàgg te gën a wér. Dañ maa joxoon ndigal moo bi rek ma joxaat sama baay.
Jërëjëf. Waaw, loolu moo taxoon ñu wax loola. Yéen mbokki taalibe yi nag, sëriñ bi yeewi na ca tool yi, waaye fii la convoi bi tàmbalee woon. Ngeen dem ca tool ya, ngeen àndaat ak moom ak mataar yi ak presse bi ñëwaat. Lii nag mooy ànd na ngeen ca tool ya, liggéey leen ngeen sëñ Saliou. Sëñ Saliou nangu na ko, fekk na leen ca tool ya, jaajëfal leen. Lii nag mooy tàggatoo bi. Tàggatoo bii nag Sëriñ Daouda dafa wax ne sant na leen, gërëm na leen, ne mi ngi ñaan yàlla ci barkeb sëñ Saliou ak barkeb sëriñ Cheikh, lu ma amee ci tool yi yàlla na ko bokk ak yéen. Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Muy sant, waaye sant ay bokkam. Képp ku yor teraanga say bokk yéene la ko, santal yàlla. Kuy dem te àndoog say bokk ci bokki jàmbur nga jëm. Doo def bokki jàmbur ba jubóog ñoom, boo ko defee say bokk jubóog ñoom.
Dëgg la.
Yeneen i xarit manees na ko am, waaye yeneen i bokk kenn mënu ko am. Ànd na ko bokkam yëpp, waaye rawatina nag jëmm ji toog di sëñ Mbàkke Buso sa baay. Kenn ku ne xam ne cër bi mu amoon ci sëñ Bamba am ko ci jumaa yi. Waaye sëriñ Amdi Buso Dem bàyyi la ak Sëriñ Daouda. Sëriñ Daouda yaa di si gor, yaa mat a jàpp, yaa am wëlëre. Loo defoon benn ci Sëriñ Moustapha Bousso def nga ko fukk ci njabootam gi. Moom it ak cantam ci yow am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Sëriñ Daouda ne sant na bokk yi waaye sant na yéen bokki taalibe yi. Taalibe yi nag ci la lu ne nekk. Sëriñ bi woote na ci njaareem ni yéen bokk yëpp fare leen ma ci wetu ndeyjoor. Ñëpp ñëw mu ni yéen taalibe yëpp fare leen ma ci wetu càmmoñ, ñëpp toog. Mu ni gees taalibe yi ni yéen taalibe yi na ngeen xam ne ñi sant Mbàkke man rek la ñu. Waaye daf ni gees nag ñi sant Mbàkke ni yéen ñi sant Mbàkke mooyu leen ma ci taalibe yi, man taalibe yi laa am. Ñuy jóg di dem ca taalibe yi ba bokk yi jeex. Kon sëriñ bi dafa bëgg mbokk. Dafa waxoon Cheikh Béthio moom Sëriñ Saliou ni ko Cheikh Béthio, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba bokkoo ci ñuy wax sëñ Bamba amul mbokk. Cheikh Béthio ni ko ah daanaa ko, mu ne ko am nay bokk. Daa defal ay bokkam lu ñu mënul ci ay bokkam, jël seen bopp jox.
Dëgg la.
Loolu la boole say bokk. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Tàggoo bii nag mooy waaj jëm déwén.
Dëgg la.
Yàlla nañu ko fekkee jàmm.
Amiin.
Yàlla bàyyi fi Serigne Cheikh.
Amiin.
Yàlla bàyyi fi ak Serigne Cheikh Daouda Seck mii mu yàgg koo liggéeyal, mu yàgg koo liggéeyloo, mu yàgg koo ànd ak ñun. Nan waaj jëm déwén bu cengaa day laa suuf. Ñun ñëpp waay.
Waaw.
Waaye leen ñaan fu waay nekk na nangu ñaan.
Amiin. Ah mu ne mi ngi sant it Mouhamed Niang doomam ji. Ne Mouhamed yow da ngay jàmbaar. Mbooloo nga àndal, ànd ak pas-pas, ñu ànd liggéey bi ba yegg si fii. Kon dafay rafet bu mbooloo mi nga àndal ñëwee nga xam ni yow yaa ngi ànd ak ñoom di dellu ci jëwriñ yi, ca liggéey ba, ca pas-pas ba, matale nga. See sëñ Xaadim Njaay nekk saalika naka noona ne yow noonu nga tëddee def organisation boo xam ni ca mbooloo ma, ca biir tool ya, ca pas-pas ba, ca jëf ja, lépp sell na. Kon jërë ngeen jëf. Ba ci Moustapha Guèye. Ne Moustapha Guèye yaa ngi moom benn ngeen.
Bennal ci liggéey ba.
Dafa benn ci liggéey ba ànd koog ñoom. Nee nga defe ko nag noo xam ni Ba sëriñ bi Bég ci loola.
ba sëriñ bi. bég ci loolu.
Ndax liggéey des koy teg ci yoon, teg ko ci dëgg, teg ko ci sell, teg ko ci sellal, Teg ko ci pas-pas.
Ci pas-pas. Ñi Yàlla boole.
Te ñii nu Yàlla booleel.
Sëriñ Cheikh Saliou.
Muy sëriñ Cheikhum sëñ Saliou. Nun duñ ci dara.
Sëriñ bi la.
Sëriñ bi la. Duñ ci dara.
Sëriñ Saliou.
Sëriñ Saliou la. Duñ ci dara.
Sëriñ Mountakha.
Sëñ Muntaxa la. Kon jërë ngeen jëf. Kon Sénégal nga ñuy xool. Tamu ta wax.
Waaye ñu ngi ñaanal Sénégal
Waaye ñu ngi ñaan Sénégal gépp.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Ñi fi ne Yàlla na ñu am ndam. Ñi fi ne Yàlla na ñu am ndam.
Yàlla na réew mi bari alal.
Yàlla na réew mi bari alal, Bari jàmm.
Jàmm. Nit ñi bari lépp.
Nit ñi bari lépp.
Ñi fi ne.
Ba ñi fi ne.
Yaakaar bi ñu am.
Yaakaar bi ñu am.
Incha Allah.
Incha Allah du tas mukk.
Kattanu Yàlla.
Ci kattanu Yàlla. Ci kattanu Yàlla. Ci kattanu Yàlla.
Jërëjëf Seck, Yàlla na fi Yàlla bàyyi.